Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe murit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaye ñun ñëpp ñu àndaat sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi ñu may xelum liggéeyal sëriñ bi ba liggéey bi sotti, ñu dajaloo indil ko Sëriñ Tuubaa. Di sant Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne moo nu nangul sunu liggéey, ndax lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa di jafe-jafe-jafe, nga liggéey sëriñ bi nangu koo ko gën a jafe. Kon noo ngi santaat sëriñ bi bu baax ci nangul gim ñu nangul. Te man samay wax, saa bu ma waxee Sëriñ Tuubaa rek, Cheikh Ahmadul Muntaxa laa ci jublu, ndax Sëriñ Tuubaa teeloon nañoo wax ne bokk na ci yi ko Yàlla terale mooy may ko mu sax fi te du fi jóg. Koo xam ne nag saxuk Sëriñ Tuubaa googi da ngaa jàpp ne ngir nga gis Sëriñ Tuubaa da nga koo gént baa da ngaa dem sukk ca barab ba, sax xam Sëriñ Tuubaa des na. Du lu ñuy seet ci càmmooñ baa ci ndeyjoor. Sëriñ Tuubaa mi ngi nii ci Daarul Minan di Sëriñ Muntaxa. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal. Di sant sunu jëwriñ Sëriñ Amsatu Mbakke, ndax mboolem kuy dox ci xasaayid yi, bi mu la tegee loxo yëg nga ne teg nañ la loxo. Day mel ne barigo bu nekk ci mbartal, maanaam barigo ba xel ya muy daw du xeli boppam, waaye mbartal maa ko yóbbaale. Kon dox gii nuy dox du suñuy xel, waaye xelu Sëriñ Amsatu Mbakke la. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Mu mel ne li Cheikh Abdoul Ahad waxoon rek moom la ñuy jëfee, mooy liggéey bi de mat na, jëbal nañ ko Sëriñ Tuubaa, nan ko woon ginnaaw. Ne ku mat a roy la, muy Sëriñ Amdi Xadi Fall moom Sëriñ Asan Fall. Biñ koy yéem ci ndogu yi ak rëy gi mu rëy ak njàmbaare gi muy taxawee, dane man nit ñi dañ may jaaxal lool, ndax saa su ne dañ may wax li nga def, li nga def, ca man am di gisuma li ma def, ndax liñ ma defal laa gis. Mu ne li ma sëriñ bi defal moom laa teg sama bët ba mënumaa gis li may def man. Waaw, ndax fu ma xool rek gis li ma sëriñ bi defal. Waaw, ci loolu rek ku yeewu noonu la, maanaam kenn ku ci nekk li nga jàpp ne yaa ko defal sëriñ bi, ci li la sëriñ bi defal ci nga coppati defaratal sëriñ bi.
Coppati.
Coppati rek defalaat sëriñ bi. Kon dëgg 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 liggéeyal Sëriñ Tuubaa, dëgg dëgg aqiiqatu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy nekk ci ak bëggam, mooy liggéey bi. Nekk ci bëggu sëriñ bi dëgg dëgg mooy liggéey bi. Mu mel ne nag dañoo jël si woon bind. Dañoo jël si woon bind nag, ndax sëriñ bi ku ko mas a jox mu jox la, moom Sëriñ Tuubaa. Saa boo ñëwee indil ko addiya, jox ko ko ba eggal, sëriñ bi du la bàyyi rek na la waa góor, sëriñ bi dana la jox moom it lam lay jox soo ca jàppee muy sa defarug àdduna ak sa defarug àllaaxira. Daa ma sa am ko ñëw ci Sëriñ Abibu Mbàkke imam fii ci kër Sëñ Suhaybu, ne ko dama bëgg nga waxtaan ma ci Sëñ Tuubaa. Mu ne ko ah, waxtaan Sëñ Tuubaa day yombut. Mu maanaam mu taxawoo ko taxawoo ko ba mujj Sëñ Abibu ne ko xam naa ne li ma lay mën a wax de mooy li tax neexut a waxtaane mooy ki ma dégg ñu di ko waxtaane ci jamono jii mu siiw lool, daa bokkut ak nun ki nu miinoon ci njaareem, te bëgg maa wax lu wuuteeg li gaa yi wax. Waaye ka ne woon ca njaareem de, ku ma sa fekke ak waxtaanam gannaaw tàkkusaan, boo fa jógee ku talatee nelaw la des ci guddi ga yow la, waaye ko ko fekke woon talte nelaw ko koy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi moom léppam boromam la, ci boromam la jëm, ku ko jege mu jëmale ci boromam. Luñ la wax lu dul lii rek fay la sëriñ bi ne. Sëriñ Muntaxa nag joxaat nañu bind, ndax waxoon na fi daaw jëkk nanu la jaadu woon mooy murit bu ne danga war a dem jàngi xam-xam ba ne ar dellusiwaat nag di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasaayitam yi. Wax naa ko Sëñ Alsaan ne ko su ma ñemee woon murit yi dinaa leen wax, dina am lu ma leen wax, ndax Sëñ Muntaxa daa wax lii àdduna sëpp dégg ko, kenn commentaire ci, ñu bàyyi wax jooju mu tëdd. Ñu dem ba mu yàgg Sëriñ Muntaxa wax ne Su du woon ak liggéeyu université bii, Lac de Guiers lay songu. Su du woon liggéey bii, Lac de Guiers rek lay songu. Bi ci sëñ Muntaxa waxee loolu rek, ca suba ga murit daal dajaloo, tàmbalee dajale, tàmbalee bëgg song Lac de Guiers. Ba sëñ Muntaxa moo leen wax ne leen jotagut. Waaye bu dul woon loolu kon gaa yaa ngi ci àll bi gas. Ma ne dese nañoo dégg sëñ Tuubaa. La gënoon war mooy ba mu daaneelee ci ne murit bi ne daa war a jàngi ba ne ar, murit bu ne takk sa laxasaay, dolliwaat sa àlluwa, ndax njariñi sëñ Tuubaa yëpp mi ngi ci xasaayid yi, njariñi suñ borom yëpp mi ngi ci loxol sëñ Tuubaa, njariñi sëñ Tuubaa yëpp mi ngi ci xasaayid yi. Fee ca jataay ba tudd nañ fa Minanul Baaxil Xadim, waaye fii lañ ko soxlaa. Sëriñ bi daa wax ne wa jaa li zu layli wa nahaari xayri himaam. Loolu la wax de. Ci àdduna ñaara ci am, guddi ak bëccëg. Sëriñ bi nee na mboolem njariñ ñi woon ci bëccëg yi ak mboolem njariñ ñi woon ci guddi yi, nee na suñ borom dajale na ko teg ko ci sama loxo. Wa jaa li zu layli wa nahaari xayri himaam an. Seen njariñ ñëpp nga xam ne benn baat bu mu indi woon dana doy seere. Wa jaa li zu layli wa nahaari doyoon na, xayri hima doyoon na, maan jóga di kat lépp daje. Sëriñ bi tàbbal ko ci biir xasaayid yi, ndax saa bu nee càpp aw bayit rek am lu dagge fa suñu borom ci njariñ ak si fi sëriñ bi. Sëriñ bi neen du ma ko def ci jiba, du ma ko def ci magasin, ci araf fu mu tolloo la koy def. Iza katabtu aw xaraftu arfa wustu mu nan tuudaw zakal arfa, ci araf woowee laa koy denc. Kon xasida yi damay wax ne sëriñ bi ba mu demee fa boromam, suñ borom na ko tànnal, daa xool la fa gën muy xasida yi mu indi ñu ko. Bu fa fekkoon lu gën xasida, loolu la ñuy indil, waaye xasida gën lu dul moom.
Allazi awrasani manafia biizni baaxin.
Waaw, mu goog maanaam mboolem manaaf yi nee na moom lañ ko dondloo moom sëriñ bi. Loolu lépp nag mu def ko ci xasida yi, waaye ba tey mënaguñoo jariñoo xasida yi. Ni ma koy faral di leeral rek, damay wax ne xasida yi fi ñu tolloog moom day mel ne suuf soo xam ne boo gasee am pétrole, boo gasee gën a xóotal am or, boo gasee gën a xóotal am jama, ngay parka tamaate di bay soble ci kaw. Foofu lañ toll. Waaye bu ñu bàyyi woon bay soble ak kaaneeg yooyu gas soo ko mën a jariñu ci xasida yi. Sëñ Muntaxa nag tey daa wàccewaat yëf yi. Àdduna sépp la waxaloon. Tey nee na ñu yaakaar sëñ Tuubaa ñëpp laa ko yéene. La jaadu mooy kenn ku ne ci ñun ñi jël sa njaboot yóbbu leen ñu jàngi ci xiir leen ci bañ na ar, buñ dellu see nag seen àdduna gépp ñu jeexal ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi. Loolu nag ndigal la.
Ndigal la, waaw.
Ndigal la, kon nan ci bàyyi xel, nan ci bàyyi xel. Murit gii di ñëw la sëñ Muntaxa bëgg a defar. Maanaam li waral yëf yi munta sotti mooy ñi ko war a joxe dañoo xamul li ñuy joxe. Ndax saa booy joxel sëñ Tuubaa di sóoraale keneen ku dul sëñ Tuubaa, boo yàqee day forox. Ñam wu ñu sóor lu dul sëñ Tuubaa, ñam woowu bu ñu ko yàqee day forox. Ku bëgg doo forox la, sóoral sëñ Tuubaa rek. Sëñ bi li muy wax da koo ñeme ndax juboo nag boromam. Li ci des nag mooy la alxuraan waxal rek, bu sëñ bi xasee daaneel, ku mu soob weddi, ku mu soob gëm. Laay semblaat ne woon na ku topp weddi ga ba ca kanam da nga xam ne gëm a gën. Waaw, te sëriñ bi moom juboo nag boromam. Su ko defee nag yóbbalub tey bi, gannaaw joxe nañ suñu addiya ba noppi, sunu yóbbal mooy nun ñii li ñu xam a kus néew, li ñu xam a kus néew buñ ko xeeb, nan ko dajale bañ a jombale suñu bopp dara, liggéeyal sëñ Tuubaa ci xaside yi. Ahlu xasaayit kat suñ ko dee wax war nañoo mën a liggéeyal sëñ Tuubaa ci xaside yi, te liggéey bu baree bari des na ci xaside yi. Léeg-léeg nga fekk koo naw di ko laaj xasida, mu ne ma xaw ma sax man at lañ ko taalif. Kon war cee wax, waroo cee wax yow gannaaw xamoo man at lañ ko taalif, demal nga toog ba xam at miñ ko taalif. Xaside yi dañ ko war a taarixal, te li ëpp ci xaside yi borom taarixal na ko, mi ngi ci biir. Waaye mel ne man ñàkk a jàng rek, ñàkk a setantal, waaye xaside yëpp sëriñ bi li ci ëpp boog du ma ne yëpp, waaye yi ci ëpp sëriñ bi taarixal na leen ci biir. Soo gëstoo tuuti rek gis taarix ba ca biir. Xaside yi dañ leen a war a xeetale, ay xeet lañu. Xaside yi dees leen a war a toftale, dees leen a war a toftale. Njàngeenu xaside sax dañ ko war a toftale. Waaye loolu liggéey bu rëy la, du lu ñuy wax rek sànni nii. Dañ ko war a liggéey, dañ ci war a liggéey. Liggéey bu baree ngi ci suñu kanam bu ñu war a def, te loolu kenn waru koo def lu dul ahlu xasaayit. Kon nanu gën a fabuwaat li na xam ko néew ñu tàmbali Te nag yar jaboot gi, tàggat leen ci ñu jàng xam-xam ba bu ëllëgee fi ñu mën a woon a yegg, ñoom ñu yegg fa. Maanaam njariñi àdduna ak njariñi àllaaxira, sëriñ bi dëxal na ko ci biir xasida yi. Xasida yi, lépp lu Sëriñ Tubaa di ñaan boromam ci la koy ñaan. Waaye na ngeen xam ne lépp lu Sëriñ Tubaa di digal taalibe yi, ci xasida yi la koy digle. Lépp lu muy tere, ci xasida yi la koy teree. Damay wax ne xasida ak Matlabul Fawzayni, murid yëpp dégg nañ ko, waaye ab seexam daanaka genn wàll murid dégguñu ko. Matlabul Fawzayni mooy xasida gi sëriñ bi defaral cité bii di Touba. Waaye kenn du defar ab cité bàyyi waa cité ba.
Déedéet.
Waaye yii ngeen di dégg yëpp muy xew Touba, waa cité bi ñàkk defaru moo ko waral. Lu ko waral mooy dañ leen a jàngalul Matlabu Shifaa yi. Matlabu Shifaa yi la sëriñ bi defar ngir murid yi. Matlabu Shifaa yi, ko ci noppi rek, comme noppi ci yow, da ngay am makaarimul axlaax. Te kat makaarimul axlaax yombut, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daa wax ne damaa ñëw ngir mottali si ko. Kon yonent yi fi jëkkoon ñëpp moom lañ doon jàngale. Sëriñ Tuubaa ñëw moom am ko, dajaleel na ko ci xasidaam gu gàtt goog yi nga xam ne ku maanaam Matlabul Shifaa yi, ku ko dégg rek doon murid saadix bu mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg, makaarimul axlaax yëpp daje ci yow ba doon jullit aqan, doon murid saadix. Waaye dese maanaam ñàkk a gëstu xasida yi tax na dégg ñu Matlabu Shifaa yi. Matlabu Fawzayni la ñuy wax, waaw, cité bi, cité bi, waaye ñu war a dëkk cité bi, buñ baaxul cité bi du baax.
Da cee joxe ndigal sax de.
Da cee ma ko waaw, sëñ bi da cee joxe ndigal, nga xam ne ñor gi mu ko ñor tax na da cee joxe ndigal, nga xam ne dañ ko war di nafar suba, di ko nafar ngoon ngir mën cee jaruñ. Fii ne maanaam saafara yi muy faj si buroog soj ak njàmbataan ak ngas moo ci gën a tuuti, waaye Matlabu Shifaa yi, saafara yi muy faj mooy xol. Yàllaahu yaa muxaalibal xulubi. Kon kay xol lay faj, xol lay faj. Kon loolu mooy tënk bi daal. Alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi santaat bu baax sëriñ bi ci nangu gim ñu nangul. Waaw, ci mbaaxam rek la ñu nangule. Waaw, moom sëriñ bi xajoo ñu, ndax sellam gi ëppante nag suñu tax gi. Waaye alhamdulilahi rabbil alamina, jërëjëfe borom Tuubaa. Waaw, kon rek ñu bokk takku waajaat, te nag xam ne yëkkati nañ ko ba mu toll fi mu toll, te ñoo ngi jëmaat déwén, te déwén a ngi nii di ñëw. Kon nan ko waajal, nan ko waajal. Lan defoon daaw fi ñu toll ren gis ngeen ko. Kon nañ waajal déwén bu ko maanaam lay tax nag bu déwénee ñu jokk ko mooy bañ a xaar ba mu bett ñu, ndax olof naan lu la bett man la. Nañ ko waajal léegi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.